Assalamu alaika hijabin gausiya. Assalamu alaika madubin dubayya. Assalamu alaika ma'aunin soyayya. Ya gausula ga wasu baranka yake ƙauna gana amun masauki. Shehu.
Élève bi ak parent bi. Parent bi mooy taxawu élève bi ci kër ga, jàngalekat bi mooy taxawu élève bi ci école bi. Kon ñoom ñooñu ñoo séq école bi. Gannaaw bu ñu séqee école ba pare nag, école bi kan moo ko tax a jóg carrément muy élève bi. Élève bi mooy ñaar yu ñoo ko séq, muy jàngalekat bi ak waajur bi. Waajur bi dafa am lu ko war ci kër gi ci doomam, jàngalekat bi dafa am lu ko war ci kër gi ci doomam, ci élève bi nga xam ne nii waa mën nañoo wax doomam ndax doomam la. Ndax ki nga xam ne nii yaa ngi ko jël di ko yar di def ci moom xam-xam, kooku sa doom la. Boo sañoon sax mooy gën sa doom, ndax li ngay def ci moom defoo ko sa doom bi nekk sa kër ga sax. Kon ñoom ñaar ñoom toujours dañ ci war a di waxtaan li jëmale kanam ci ki nga xam ne ni moom lañ séq ñoom ñaar, muy élève bu nekk wala ci jàngalekat bi la. Léeg-léeg mu nekk ci parent bi, ndax ni muy nekkee ci parent bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne nii am nga sa doom, dafa am ay àq yoo xam ne nii war na la ci moom. Bokk na ci àq yooyu mooy àq yi avant muy juddu wala après bu juddoo ba pare. Avant muy juddu mooy nga tànnal ko waajur boo xam ne nii bu màggee dana ko yar ci diine. Kon dañoo war a tànn soxna yi nga xam ne ñoo ñu jural suñu njaboot yi njëkk. Gannaaw boobu nag, bu la Yàlla mayee doom boobu, da kaa war a sant Yàlla. Boo santee Yàlla ba pare nga tuddee ko tur boo xam ne ni tur bu sell la, boo xam ne ni turu lislaam la. Gannaaw loolu nga yar ko, nga jàngal ko. Diggante yar bi ak jàngal bi nag, am na jàng moo xam ne nii mën na koo def sa kër ga, am na boo xam ne nii sa école ba la koy defee. Ak yar bi, ku am sa doom danga ko war a yar. Te yar bi bokk na ci mooy nga jàngal ko àddina, xamal ko li nga xam ne nii fépp fu mu dem rek dana fa mën a nekk, ndax ni nga ko yaree moo tax. Lu tax waxtaan wi nag mooy léeg-léeg dafa am élèves yoo xam ne nii dañuy ñëw école, duñ ñëw nañu war a ñëwee. Lu tax duñ ñëw nañu war a ñëwee? Ndax nañ jógee sa kër ga la. Bu nekkee am na noo xam ne nekkee nga ko sa kër ga rek, boo ñëwee ci école bi dafay feeñ. Ki nga xam ne nii mooy jàngal xale bi, bu ko xoolee rek dana xam ne kii nii dafa doxul. Lu tax doxul? Dañuy war a dellu ca kër ga, ca parents yi, ñu xam lan moo waral loolu. Moo tax ñu oo parents yi fii, ñu wax pour waxtaan ak ñoom. Am na loo xam ne nii xale bi waxuñ nga bañ koo liggéeyloo wala nga bañ koo yar, dëgg la, mais dafa am foo xam ne nii moom nga war a jaar ak moom. Bu nekkee da nga koo jël yóbbu ko sa école ba pour mu jàngi, dafa am ay heures yoo xam ne ni moom la war a jàng. Heures yooyu bu ko jàngee ba pare ba ñëw si kër gi nag, dafa am loo xam ne nii moom la war a def ci kër gi. Waaye nag xale dafa am loo xam ne nii liggéey yoo xam ne nii moom la war a, moom la attan ak moom la attunu. Bu ñu wax ne rek, ah, gannaaw xale nga rek, kaay def lii, kaay def lii, kaay def lii, déedéet. Xale école dafa métti. Bu nekkee dafa jógee école jàng, surtout ci koor gi ñu nekk, mu xëy 8 heures jàng ba 14 heures, mu wàcc rek nga ne ko tegal sa bagage yi ñëw def lii, kon yaa ngi lor xale. Ndax bu wàccee dafa war noppalu tuuti, noppal xelam, ndax am xel mooy nit. Ndax am xel mooy nit, ndax bu demee ci école ba xel mi lay jëfandikoo. Bu jëfandikoo xel mi nag ba xel mi sonn na, mu ñëw si kër gi war a noppalu, nga ne ko kat kaay doo fi noppaloo, kaay def lii, kaay def lii. Muy bu nekkee yaay ji la, kaay raxas bool, kaay bale, ko war a def. Sa doom boo ko amee ci kër gi danga ko war a jàngal liggéey, dëgg la, mais heure école heure école la, mais heure jàng heure jàng la. Même bu nekkee da ko liggéeyloo heure boo xam ne nii du heure école, ba heure école jot, bàyyi ko mu dem jàngi école ba mu ñëwaat ba noppalu ba mot li mu doon def. Waaye li ngay def nii fekk defoo ko ba pare doo jàngi école, bu soobee Yàlla tey doo fi jógee te lii pare ko. Loolu ay métital yoo xam ne nii waruñ koo teg xale, baaxul ci moom, ndax dafa am lu mu koy indil. Rawatina nag bu seetee encore waajur yi seen biir kër yi ñoom parfois dafa am.
Qabla kulli shay'in, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ya himmata cheikh ahdur lana fi haazal mahdari wal ta'tafi bi nasratin ta'ti lana bi zafar. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak ci santam. Maa ngi leen di ndokkeel ci weeru sell wii ñu wax saxru Ramadan mubarak.
Di ñaan ne Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul ñu te nangul leen suñu jaamu Yàlla, suñu koor. Yàlla defal ñu tawfeex bu ànd ak taysiir bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma.
Kon ni ko oustaz waxee noonu rek, doyen waxee ko, monsieur Niang waxee ko, dañ am ay kàddu yu ci yokk rek. Ni ma ko gisee, comme ni ñu wax, waxtaan la rek, dañ leen di laaj ñu tontu, ndax ñu nit luñ xam ci xale yi, defe naa ne xam ngeen ko ci kër gi. Dama ci joxe benn exemple rek, ñu ci classe bi, élèves yaa ngi nii ma jàkkaarloo. Ci essence xalaat boobu mu wax noonu, dama def sama première compo ba pare, classe bi ma xool six cours yi ma am yépp, ñoom ñoo ci gën a faible. Bi ma ñëwee dama leen a waxtaan ak ñoom, ñu ngi seen bon ñi ma jàkkaarloo, ma ne ko, ma ne dafa am lu ma jaaxal ci yéen. Man daal six cours yi ma am yépp, CM1 bi yéen ci gën a faible noonu. Ma ne léegi ma leen di laaj lii lan moo ko waral ak lu tax mu demee nii. Alaaji Karaw jug taxaw, bu fekkee mi ngi ci classe bi, moo njëkk a posé question bi, mu ne ma ñun de yaa Seyda dafa am benn problème bu ñu am, mooy ne suñ sañoon daal nga defal ñu emploi de temps boo xam ne lundi bi jot danañ xam ban matière la ñuy am, mardi ñu xam buñ ci war a teg, jeudi bi ñu xam ko. Waaye su fekkee dañuy ñëw tey am lii, suba ñu amaat lii, ginnaaw suba ñu amaat lii, duñ xam nan la ñuy réviser suñuy leçon.
Effectivement.
Xam nga buntu ubbeeku na foofu. Ma xam, ma def point boobu teg ci laa continuer nag ak ñoom def benn emploi de temps. Te loolu dama gis ne dama am occasion pour ma waxaale ko fii. Bi ma ñëwee suñ deuxième trimestre bii, wax dëgg Yàlla, macha Allah, fañ tolloon passé nañ foofu.
Macha Allah.
Te loolu ma yaakaar ne bu ma waxtaanutoon ak ñoom, du ma xam man tamit fu may teg sama tànk. Kon jàngalekat bi tamit pour mu mën a dem, il faut mu composé ak élèves yi.
Très bien.
Mënoon naa ñëw di dóor di teg, mais defuma loolu. Dama xam ne dóor mën naa lijjanti lii wala waxtaan. Ma ne man daal naa leen oo ñu waxtaan man ak ñoom, ndax li ma leen di wax rek, parents lañ comme yéen. Toujours dama leen di wax yéen ñun ñooy seen yaay, yéen yéenay suñuy doom. Xañ na ñun suñuy doom ñeneen ñoo leen yor, waaye ñun yéen lañu formé. Te su ma sañoon li ma leen di jox ngeen xam ko ndax ëllëg. Kon loolu point boobu may wax foofu mooy ne suñ mënee composé élèves yi pour loolu tamit fii ci école bi, parents yi tamit war nañoo mën a waxtaan ak élèves yi. Duur sa xale bu ñëwee indi la note wala mu def essai amul rek nga ne ko ah yow yaa ci gën a ees, xamoon naa ne ñëpp danañ ànd waaye yow doo ànd. Non, dangay xalaat lan moo tax moom ànduwul, ban problème la am. Loolu boo waxtaanut ak xale bi doo ko am. Gis naa élèves yoo xam ne buñ defee essai amul, bu ñëwee sax seen yaay duñ leen xool, day métti ñoom. Mën naa am problème bu mu am ca kër ga moo ko yóbbee loolu, te boo waxtaanut ak moom du mën a saafara. Kon léegi dañ leen di laaj loolu ñuy wax xale yi, maanaam xale dañ koy yar, dañ koy liggéeyloo comme li oustaz wax, waaye nag liggéey bi ci condition lay nekk. Man de damay joxe exemple sama bopp, maa ngi juddoo Kaolack di yaroo fi. Bi ma doon jàng daal dama doon root. Su ma la waxee mën naa root, dangay wax ne day fen. Dama doon root, dama doon dem tool di bay. Waaye nag dafa am heure boo xamante ni sama papa Serigne Daara Omar Fass Thiam su yeewuwaan ma enu paan ndox sa heure jàng jot, daf may wax teg ko foofu, sa yaay yeggale ko. Heure bii heure jàng la, du heure liggéey, nga bàyyi dem. Booba xamaguma woon ne sax noonu lay demee wala noonu, waaye loolu moom du lu may fàtte, dama koo xam. Kon te comme li oustaz wax noonu, xale bi bu heure jàng jotee bàyyi ko mu dem jàng, su wàccee mu ñëw def leneen. Jàng ak liggéey ñoo ànd. Jàng jaamu Yàlla, liggéey moo tabax kaw bi. Ci seen gis-gis ñu sottante xalaat pour lu mën a jëmee élève bi ca kanam, ndax ñun ñëpp li ñu itteel, li ñu fa dajale yëpp mooy élève yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa inna mustaqbala kulli watanin innama yatawaqafu ala subaani, Baay Ñas moo wax loolu. Wa laysa kullu subaani, mu ne sawi saqaaf, bal sawi saqaaf wal axlaaq al hamida, fa inna shaaba bila saqaafa ka xarsin bila samar. Mu ne mustaqbal boo gis, peuple boo gis rek ñu ngi sukkandiku ci ay élèves am, ci ay xale.
Ndaw.
Xale mooy nekk mag ëllëg. Xale bi buñ ko formé wul, bu nekkee mag, liñ ci bëgg, liñ ciy séentu duñ ko ci am. Loolu moo tax ñu bëgg essentiel ñu waxtaan te xalaat pour am liñ bëgg. Xale yi nag du ma dégg mukk di wax, duñ wax rek góor ñi, góor ñi, góor ñi. Jigéen, ndax Baye dafa wax ne yaa ayyuhal banaat saahimna ilaa naylil ula ama bil abdaani fala. Yéen sama doom yu jigéen ñi, na ngeen buuxante ngeen jëm ci mbir yu kaw yi, waxuma nag ngeen di buuxante ci takkaay ak ci colin. Ba mu koy wax loolu la Baye waxoon.
Boo demee ci aaya alquran bi, fu mu tudd góor tudd na fa jigéen. Innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat ila axiri aaya. Fu mu tudd góor ci xam-xam rek tudd na fa jigéen. Kon ñun ñëpp ñooy am ci jàng. Damay wax ne man duma deñ mukk di ko wax, jigéen sax moo war a gën a mën a jàng góor, parce que jigéen mooy yar. Ndax yonent bi muy joxe exemple fa wax ci yaay la wax, wax ne al Ummu madrasatul ula, yaay mooy école bi njëkk ci doom. Kon bu fekkee dangaa nekk école wala formé, yow yaa war a jàng, ndax boo jàngul, boo bëggee formé, nooy formé? Kon xale bi ci biir yaayam lay commencé sax ñu di ko formé. Ndax dañuy wax ne jigéen bu nekkee en état sax, lu mu def day jeexital ci xale bi.
Doom ji.
Soo ëmbee di sàcc sax, mën naa am xale bu juddoo day sàcc. Am na borom xam-xam yu bari yu ci daje. Kon jeexit demet nga ëmb di saaga, di def yenn melokaan yi, loolu day feeñ ci xale bi. Loolu nañ ko moytandiku bu baax. Occasion la, gannaaw parents yi teew nañ fi, élèves yi nekk fi, loolu war nañ ko mën a wax pour parents yi jël ko ñu jëfandikoo. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu taqabal ilal amaam. Liñ bëgg ci xale yi, liñ ci yaakaar yépp, Yàlla nañu ko ci Yàlla defal bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon daal bi ixtisaar, ci gàttal daal, loolu rek lañ ci amoon lu ñuy wax. Ku ci am posé question ñu daal di def, ñu essante xalaat. Di ñaan Yàlla, macha Allah, shukran lakum, jazakumullahu xayran wa xayran jazaa.
Macha Allah. Jàll na.
Loolu nu muy jàllee noonu moo ci am solo, mais sa mbir, sa message jàll na. Ndax ñun dañ fi teewee ñaari mbir: benn bi jàngalekat la, waaye benn bi aussi parent d'élève lañu. Ndax ku nekk rek am na doom joo xam ne mu nga ca beneen école di fa jàng, bien vrai que même bu nekkul fii, mu nga feneen di fa jàngi. Nga wax ci point yu am solo, ndax nii rek la ko projet bi bëggee, ndax ku ne xam ne plan moom ay mbiram yépp rek da koo jeexantal ci xale. Plan benn waay joo xam ne moo am alalam ju bari financé ko rek ne moom xale rek la bëgg a jàppale. Musuñoo tudd plan rek ne ay mag la ñuy wax. Plan moom buñ ko waxee rek xale la sa xel njëkk a kii. Te wax nga ko léegi, am na solo, xale mooy réew. Bi ci tegu, boo gisee ñu wax xale, buñ ko xeeb, xale waruñ ko xeeb, waruñ ko tuddee sax doomi nit ku doomi nit, mais dañ koy wax ne waruñ ko tuddee xeeb daal, sous-estimé ko, mais dañ koy wax ne mooy daal xale nit ku ndaw. Nit ku ndaw mooy koo xam ne ay atam dafa suufe, dafa toll ci 0 ba muy tolloo 18 ans. Kon kooku dafa am taxaw gu rëy goo xam ne lañ ko war a taxaw. Bi ci topp, ma am lu ma ci sof rek, comme ñu bañ a foog ne jigéen ñi rek ñoo tax ñu ñëw tey pour xale bu jigéen, déet. Moo tax ñu woo catégorie yëpp, woo papa, woo yaay, ndax it suñ ne élève moom ñaar ñëpp a tax. Li ñuy sas xale bu jigéen bi ci lu diis, mën nañ ko sas xale bu góor bi ci lu diis. Kon ñun ñëpp lañ interpellé. Dafa am benn jour ma musa ne Kër Yoro, loolu ñun papa yi la, asamaan bi taw, comme bu bët sébbee lañ koy wax. Xam nga boobu moom ñun góor ñu dootu ñu ànd ak suñ sago. Ñu war a def compo bi tey jii, bët sébbi ci guddi gi. Xale bi dem, ñu papaam yóbbu ko dem tool mbur mu omat. Papa ji moom nee na moom rek la yore ci xale boo xam ne moo ko mën a dimbale pour omat, te tey bëggut bés bët sebbi bi daal raw. Waaw, léegi man maa ko yore woon CM2. Léegi ñëwul, xale baa ngay tool ba, papa ji dem tool ba ci 8 heures, parce que dañuy fajaru, mu ñëw ne ma: "Ah monsieur Niang, na ngeen def jàmm rek ndalaay." Mu ne ma: "Sa xale bi de dama ko doon àbb pour mu ommatil ma tey." Ma ne ko: "Waaw, moom ñëwagul sax de." Mu ne ma: "Mu nga ca tool ya, ma la ko doon kii rek, ma la ko doon kii ne mu ngi ca tool ya." Ma ne ko: "Yow koy àbboo ma léegi da nga koo kii." Waaw, léegi xale ba laata muy ñëw, xale ba wi bàyyi fas ba, bàyyi ko rakkam ba tourné ñëw na dafay def si composition.
Très bien.
Ma ne ko effectivement lii la. Léegi ma ngoon jot, ma sol sama dàll dem ci paa bi wax ak moom. Mu ne ma dama juumoon, dama foogutoon ne compo bi sax nii la war a mel ci njeexantalam résultat. Ma ne ko compo bi mooy lépp, parce que moom ci la ñuy natt.
Suñu jàngalee ba école di waaj a tëj, dañuy natt nag xale bi lim man ak lim mënul. Kon ñu def ne ñun parents ñu góor ñi aussi am na sas bu rëy boo xam ne sas nañ ñu ko tey. Léegi donc ci gàttal, ma bañ a jël mbir mi lépp. Oustaz yaa Zeyda, sa wax ji am na solo. Kon ñu dégg jëfe moo am solo. Beneen bi ci des, bu parents d'élèves yi woowuñ ñëpp, dañ woo benn nombre rek bu am solo, parce que dañuy wax ne koñ bu ne bu fa ñaar ñu fasaa jógee, ragal naa lépp loo xam ne bëgg nañ information yegg ca ruq buñ ko bëgg a yegg rek war na fa mën a yegg. Ndax buñ xoolee rek sant yi bëri na koo kii ñas la sant, kii Caam la, keneen nangam. Donc ku ne am na ruq boo xam ne fa nga bokkee, lépp loo fa bëgg a yeggale ci mbir waxtaan ak ñoom rek mu yegg. Moo tax tey suñ bëggoon a woo parents d'élèves yëpp ñu ñëw, konoon baas lañuy def fii tànt, te temps bi dafa cher ndax ci koor weeru koor la ñuy ne. Léegi su ko defee moo tax lépp loo xam ne jëlee nañ ko fi ci wax joo xam ne d'accord nañ ci, bëgg nañ tàntoo luñ leen fenn ci kër ga, mais bëgg nañ aussi fu ngeen toog ci jataay dugal fa wax jooja ne démbukat lii lañ bëggoon, loolu lañ fa waxtaanee, bëggoon nañ ñu xool nangam nangam nangam, loolu lañ doon waxtaanee école. Loolu rek mën na doon débat boo xam ne bu njëkk la ca kër ga, doon ko ca grand place ba Ousmane Badiane, Ousmane ci buntu mairie bi ngeen di toog, doon ko ca feneen. Kon bu boobaa day mel ni kon Taïba yëpp dajee nañ fi, te loolu rek lañ soxla woon. Maa ngi jaajëfal ñëpp.
Macha Allah.
Maa ngi wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop parce que li ngeen woote fii njëriñ la ci parents d'élèves yi ak élèves yi ak maîtres yi. Lépp lu ngeen ci jublu rek xalaat bu rafet la te njëriñ la ci dëkk bi ak élèves yi ak parents d'élèves yi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla xéwénal ci jàmm, ñu tàmbali ko àggal ko alhamdulilahi rabbil alamin. Rafetlu na daal jotaay yi ñu ànd nañ ci. Man sama élève bi yaakaar naa kële moo ko yore parce que bi ma résultat ma ñëw moom dangay baax résultat, waaye fan ma arabe bi moom manqué métti woon na ma trop nag moom. Yow yaa koy jàngal muy Pape Braham. Wax dëgg Yàlla moom arabe bi daal ñu ne moom mooy tardé toujours, mooy manqué, waaye moom dana am résultat yu baax. Man loolu nag moom métti lu naa ko muy itam, xaw ma nag soppeeku na, xaw ma soppeeku. Ñu ngi kontaan daal tey, gërëm nañ, sant nañ. Yow yaa Seyda, maa ngi lay nuyu di la sargal. Xanaa am na sama mbokk moom xam ne sama kër la ne woon, muy doomi Samba Fari As. Man sama kër la ne woon mu ne sama fii waaw ba am bac dem
Waxal yow. Waaw, asalaamaaleykum.
Moom nag mooy président CG bi école bi, maanaam école bi si loxoom la nekk, moo kii jàmm.
Waaw, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen balu ak ci woote bu jàmb bi, waaye dafa nekk ne dafa am benn temps bu gàtt boo xam ne moom lañ leen sant pour ñu def loo xam ne waxtaan parents yi ak élèves yi, tam nekk lu jàmp lu yàkkamti, te gisuma man lu ëpp njëriñ loolu ci école. Su fekkee xam nañ jafe-jafe élève bi ak jafe-jafe bi ni ci parent bi, pour ñu saafara ko dana tax école bi avancé. Loolu am na solo trop. Loolu moo tax ñu ngi leen di jégalu ci woote bu jàmp bi nga xam ne woo nañ leen ko. Gannaaw loolu dañuy nuyu Oustaz Thiam ak yaa Seyda, ñoom ñaar seen kàddu yi rek doyoon na pour ñu tasaaroo dem, parce que l'essentiel bi yëpp jottali nañ ko. Waaye dañu leen jaajëfal bu baax. Man xaw ma ne Yaa Seyda niveau bu mel nii mi ngi ci moom, wax dëgg Yàlla, parce que ni mu génnee daal conférencier la daal ci gàttal. Non, mu ngi ci am na lu ma xam ni waaw ginnaaw bu daal dañuy rafetlu loolu, mais li ma bëgg man mooy bu ñuy waxtaanee dara, ña nga xam ne ñoo yore góom ba dañuy wax seen góom ñu mën koo faj. Du ñàkk élèves yi ne ci biir fii am nañ ay jafe-jafe ñuy dund seen kër. Bu kenn am benn complexe pour génnee loolu, parce que su ngeen ko génnewul duñ mën a xam jafe-jafe bi lan la, bañ mën a teg baaraam foofu faj. Danañ fay caméra bi ci digg boobu bu ñu koy wax, parce que am na xale boo xam ne mën naa dafay jàpp ne bu ñu ko filmé bu ko yaayam déggee dóor ko wala bu ko papam déggee dóor ko, waaye danañ fay téléphone bi. Képp koo xam ne yaa ngi dund jafe-jafe, moo xam sa yaay la koy teg, moo xam sa papa la koy teg, moo xam say grand frère ñoo ko la koy teg, nga génnee loolu Parce que dana tax ñu mën a xam fa la ñu teg suñu loxo ba mën a saafara loolu. Parents yi tamit, képp ku ci xam ne yaa ngi am jafe-jafe ak sa élève, na nga ko génnee fi, ndax ñu élèves yi am na ñoo xam ne seen yaay yi mënuñ leen wax luñ dégg, seen baay yi mënuñ leen wax luñ dégg. Loolu dafay baax ñu xam ñaari côté yëpp. Élève bi koy def papam, ñu xam la ñuy wax ak papam élève boobu pour mu mën a moytu loolu. Waaye tamit élève bi nga xam ne parent bi ma ngi koy teg naka su dul noonu ci kër gi, dafay baax mu ñebbi ko ci làmmiñam génnee ko, parce que olof dafa noonu rek, sàqami ci saw làmmiñ moo gën a yomb nga sàqami ci làmmiñu jàmbur. Kon yéen ñi nga xam ne yéen élèves yi ne fii, du ñàkk am ngeen ay jafe-jafe, ngeen génnee ko, ñu weccoo caa xalaat ak ñi nga xam ne ñooy parents yi fi nekk. Donte bu ci jàngalkat bi mënul dara, parents yi nga xam ne ñu ngi leen oo fii nii, xam nañ ñu ngi fi oo ñan lañ nekk, nañ ay parents yoo xam ne ay parents yu responsable lañ, te ñu am baat lañ fii ñu dëkkee ci quartier bi. Ba tax na jafe-jafe buñ ci xam ci ay waajuram, danañ xam ñun lu ñuy organiser wu ba nga xam ne danañ mën a régler loolu, ta du am benn trace ci loolu, ci élève bi wala ci enseignant bi. Kaddu yi daal laaj bëggoon yëkkati, di sant bu baax encore, di gërëm, jërëjëf.
Di sant Yàlla ci woote bi, di gërëm, di ñaanal ñëpp Yàlla may ñu, Yàlla nangul ñu ko, ñu fekkee àggale bi, fekkee ko déwén ñun ñëpp. Seen woote bi man kontaan naa ci, gërëm naa lool, ndax lu am solo ngeen woote. Waaw, lu am solo, lu am importance. Wax ngeen fi wax ju rafet itam, comme ça ni ko Ousmane waxee rek, oustaz ak yaa Seyda, seen wax ji ak ñaan, wax ngeen wax yu rafet, lu am solo, woote bu am solo itam boo xam ne gërëm nañ ko. Ndax élève bi li ngeen wax, élève ci boppam am na nu muy nee ci kër ga, am na nu muy jógee, dégg nga, mën naa ñëw école xagsee fa noo xam ne nii benn fitam du taxaw wala tolluwaayam, te yooyu yëpp ci am solo la. Ndax élève bi wàcc war a jàng leçon, nga ne ko kaay def lii, du jàng leçon ba, dégg nga, kaay liggéey lii, kaay def lii, ci comme ni ko oustaz waxee. Xale bu wàccee am na heure boo xam ne bii mën nga koo liggéeyloo, waaye am na heure boo xam ne bii waroo koo liggéeyloo, da ko war a bàyyi ci ay leçon am mu liir. Waaye jël xale bu ndoxataal ko ci kër ga, bu demee ci classe ba du am fitu, xelam ubbeeku, du am dara, loolu baaxul. Loolu yëpp ñaare ko ci ñun parents yi la, ndax lii kii wax élève ñett jàng ñett ñoo ko séq, kiy jàngale ak kiy jàng ak waajuram. Kon nag kenn ku ci nekkam li ci gën mooy mu def dawaaram. Yéen wax dëgg Yàlla am ñu ngi leen di sant di leen gërëm. École Taïf bi moom amu ci lenn ci luñ sikk, ñu góorgóorlu bu baax. Cheikh mi ko jiite xam ne ci hitte, yéen ñi mu xilif xam ngeen ci hitte lool, loolu ñu gis nañ ko bu baax a baax. Waaw, ñu leen sant daal di leen gërëm, di rafetlu woote bi, di gërëm di sant di ñaan Yàlla daal yéen ñi nga xam ne ni jàngale, Yàlla jox leen ndam ci xale yi, Yàlla leen ci Yàlla jox ndam. Xale yi itam Yàlla na Yàlla ubbi seen xel, li ñuy jàng ñu xam ko, kenn ku ci nekk gis ci sa bopp, sa waajur gis ci boppam. Loolu daal laa jamono lu ne sànni wasalaam. Jërë ngeen jëf.
Bas mu ndaw.
Mais bismillah.
Salaamaaleykum yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen waxtaan, ñu ñaanal Yàlla may ñu jàmm ci defal ci ñun ñëpp ci ni ñu ko bëggee. Man nag mënumaa wax, waaye dina xam leen lu ma ci wax. Yéen maître yaa ngi toog, élève yaa ngi toog, waaye li ci gën a xam ndam ci élève buy jàng, yaayam xam classe ba muy jàngee. Te xam naa ne yéen maître yi am na ci xale yoo xam ne seen yaay yi xamul sax classe bi ñu war a jàngee. Suñu wootee ne kaay leen jël ci këyit yi, dañuy dikk ba ci buntu école bi ngi taxaw nag diw laay jëlal si këyitam classe ba muy jàngee, te loolu jaaduwul. Man de daanaa am xale yu fiy jàng, waaye su ma toogaan bu ma amee weer ba weer wi dee, bañ weer wi dee, mboolem ko fi doon jàngale soo ko laajee mu ne la wax na dëgg, dinaa dikk nuyoo, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ma xam fa ngay jànge, ma ñaan sa maître ne ko dimbali ma ci mu gën a góorgóorlu, ndax Yàlla may ko ndam, may la ndam, may ko mboolem ku nekk ci école bi. Te li ma wax noonu xam naa ne yéen du ngeen ma tontu, waaye xam naa ne yéen xam ngeen ko, xam naa ne xam na ci élèves yoo xam ne kenn xamul ci classe bu sa doom di jàngee, te loolu jaaduwul.
Ci doom joo xam ne xamul dara, ba nga koy joxe moo bëy wa ñoo xem ak xarma, nga jox ko ni mu futtil la ko, defal la ci xam-xam, defal la ci la nga bëgg, ak loo gàtt gàtt tànk war ngaa dem ci moom xam te ni muy jëfandikoo ak ni muy doxalee. Mënumaa wax nag, waaye noonu laa ci amoon nooy wax. Wasalaam, may bañ wax ji yàgg.
Wasalaam.
Est-ce que ñun am nañ si parole?
Waaw, laaj ma kii. Ay, déglu déglu rek.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam santam, di rafetlu teewaay bi. Man nag li may wax élèves yi rek laay waxal, ndax fii élèves yu bari jaar nañ fi ba jàng. Nit ki buy jàng day gëm lim ne, bëgg-bëgg moo am solo. Dama leen di wax toujours, man dama daan jaay ndékki fii, élèves yëpp maa leen daan jaay ndékki. Su ñëwaat ne dañuy daw cours, ma ne leen bu leen daw cours, dem leen jàngi. Prof yi leen di jàngal jàng nañ ba pare. Ñoom dañu leen bëgg a xamal, ñoom ña ngay tedd di teral seeni waajur. Yéen it góorgóorlu leen, dañ leen a bëgg a defal xam-xam. Gone buy jàng dafay am jom, liggéey sa kër ga terewut a jàng, ndax liggéey di comme ni ko yaa Seyda waxee, liggéey terewut a jàng. Man ngaa ne ci école bi di jàng, man ngaa jàng liggéey, jàng liggéey, boo amee jom mën ngaa continuer sa liggéey, ndax jom rek mooy dem. Waaye li may rafetlu naa jotaay bi daal, di sant di gërëm di ñaanal élèves yi ak maîtres yi fi ne, Yàlla yokk seen xam-xam, yéegal seen garaat, xel yi jàng Yàlla ubbi seen xel, def si xam ak ràññee ak fasaa, te Yàlla barkeel leen ci barkeb école bi. Lépp luñ si yaakaar séentu ko si Yàlla jotal leen ko. Ñu nag école bi dañuy sant rek di gërëm, macha Allah, ndax dañoo am ay doom yu génnee fi te ñëpp ay cadre la. Kon nag dañuy sant di gërëm, di ñaan gone yi, di leen ñaanal Yàlla yéen it ngeen gëm, nangoo jàng. Waaye prof bi waxal la ba pare nga génn teg sa saak dem. Yaa kii bële am naa sama benn sët bu ma yoree, toujours da may romb, ma naan ko Amadou, man maay Amadou Thiam. Toujours da may romb ma di ko laaj ne ko Amadou, waaw xam nga démb danga leen a jox seen kii yi sax, yaay mer na ba ma ne ko dama ciy sonn nag, waaye lii jafe-jafeem yaayam dana ñëw nga wax ko ko, waaw, ndax mu mën koo dimbali. Waaw, maa ngi sant di gërëm.
Yaayam jàngalekat la moom it.
Waaw, jërëjëf.
Incha Allah. Élèves yi ku ci am looy laaj, looy wax, amu leen dara.
Mais bu nekkee yéen wax nii nekkul seen problème, mais am nga ku ngeen bokkal classe boo xam ne moom mi ngi dund loolu.
May ma.
Da ngay dugg ci classe, da ngay fekk élève boo xam ne muy nelaw, mais yu bëri boo gëstoo daf lay wax ne démb fajar dañ ma yeewoon ci fajar may liggéey. Kooku bu ñëwee rek day nelaw. Da nga gis tamit ku wàcc 5 heures wala 6 heures, bu ñëwee balaay toog rek ñu ne ko acca demal def lii, demal def lii, alors que ko war nañ ko may mu noppal tuuti, jël kayam jàng. Vivre naa lu mel noonu ci Fuuta. Dem naa fa benn dëkk bu ñuy wax Kaawel Jalbe, mook Seedo ñooy dend, am na ñu xam waa Seedo. Ma dugg ci école bi toog, suba teel gu nekk damay gis boo heure yi maanaam dem teen wala heure yi togg añ, damay gis ay jigéen dañuy ñëw indi ay xale yu ndaw, su ñëwee dugg leen ci biir, génnee mag ma yóbbu. Man maa ngi gis loolu rek. Benn bés mu ne directeur, waaw, man damay gis suñ demee ba 9 heures, heure dem tool wala dem teen, damay gis ñuy indi ay xale yu ndaw di leen remplacer. Loolu lan la? Mi ne ma heure boobu dañuy ñëw maanaam ne téyel ma xale bi mu toogaale si place am, moom mu yóbbu xale bi mu dem liggéeyi sa teen ba wala dem utali ko lu ñuy wax bouche de kii nag yooyu, bouse de vache yooyu, wala ñu uti yooyu. Man ma gis lu koy def, ñu koy def, ñu koy def. Benn bés ma ne ko nag da ngay oote réunion nga wax parents yi du noonu. Bu mu ko defee vraiment juróon na lu bëri, parce que boobaa ñoom dañoo foog ne heure boo soxlaa élève bi rek da ngay ut ku ko remplacer si kii bi place bi rek moom nga yóbbu ko. Waaw, taxoon na ba nga xam ne ñooñu musuñu am entrée en sixième, dégg naa bu ñu defaan rek kenn moo daan jàll. Ma ne leen nag lii moo tax loolu di am. Buñ ko waxtaanee ba oote réunion, dëkk bi yëpp ñëw, dañ ko bàyyi. Buñ ko bàyyee rek, année bu ñu njëkk a def si lañu am lu mat cinq ñu admis entrée en sixième, te ñu ne année yooyu musuñ passé benn. Boo seetloo bu fekkee yow heure boo waree jàng nga indi benn xale bu ndaw ne ko na ma toogal si xalaat bi, xale bi kooku day toog rek. Nga yóbbu kii bi muy liggéey. Bëri na yu mel noonu nag si kër yi. Man expérience boobu vivre naa ko.
Mais noonu lañ ko dindee. Fii nag bëri na fi nga gis sax kuy jàppante, yaay ji jàppante ak baay ji sax, mu yee ko suba teel, eh jógal, mu ne ko bàyyi ko, kii dafa war a noppal tuuti dem jàng, mu ne ko déedéet, il faut mu dem raxas sama bool wala nangam ak nangam, nga am si problème. Te alors xale bi boo ko bàyyee muy jàng, ëllëg si biir mun na tekki jafe-jafe yooyu nga nekkoon yëpp mu teggi na ko. Donc daal si gàttal maa ngi ñaan élèves yi yëkkati leen seen loxo, wax leen lu ngeen di vivre expérience, ñu jëm si waxtaan rek, weccoo xalaat la, bu leen si am benn complexe lu kii waxee léegi. Baax na, jërëjëf.
Manquant bi yëpp ñu aj ko ci ne parent bi la, yaay ji la wala papa ji la. Man am na loo xam ne seetlu naa ko fii classe yi. Bintoo nga ne leen mën na maa seede, mu ngi ci classe bi. Xale bi dafa retard ñëw, ñu def ba 9 heures di waaj a jot mu ñëw. Mën naa la wax ne la diw la. Dama ko bëggoon a dàq sax. Ma wax ko mu ne ma dama doon nelaw biddanti, aw ma ku ma yee. Dama doon nelaw biddanti, tey jii amaan naa ko, waaye dama ko bàyyi mu dem. Dama doon nelaw biddanti, ñëpp dem jàngi, aw ma ku ma yee. Ma ne ko an sa papa? Mu ne ma sama papa da doon nelaw. Ma ne ko kanaa bokkoo sa mag yi jàngee ci lycée bi néeg? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko an sa yaay? Mu ne ma sama yaay nekkatul ci kër gi, dafa divorcé ak sama papa. Sama yaram bi daw. Xam nga ne xale boobu lu muy dund moom moo ko xam. Kooku noonu papaam moo ko mën a jàppale. Ndax yaay dafa am solo ci doom. Li yaay man ci doom keneen mënu ko ci doom. Jigéen laa comme moom. Li nga man ci sa doom, am nañu ko Yàlla may xool, waaye lu mu def def dana manqué. Ndax doom li muy gis ci yaayam, bu ko gisee ni muy def ci moom, kooku ci yaay rek la ko mën a amee. Kooku xale boobu dañ ko war a jàppale. Tax gis naa ne xale boobu ku mën a jàngal. Beneen point bi mooy beneen xale bi, loolu arrivé ko, waaye xam naa ne la ko yaayam sant, papam sant ko, defu ko. Bu ma waxee loolu, bi ma laajee xale bi, xale bi daf maa wax ne ma lu mu wax du dëgg. Kër Pa Amadou Thiam moo amoon ndaga, foofu la fanaan ba bët set.
Ay waay.
Dafa fenal yaayam, fenal papaam ne ñoom ñoo ko yeewu, waaye la ko teree jàng si ci moom la. Kon lépp man duma d'accord ñu ne parent bi la. Xale yi tamit dañuy def dëgër bopp boo xam ne boo leen waxee bu seetaan télé sax ñu ne danañ ko seetaan. Koo xale boobu nag parent bi dafa war a jëflante ak moom. Parce que bu ko seetaanee noonu moom xamul li mu bëgg ëllëg. Yow yaa ko koy xamal. Te loolu nag du dóor, waxtaan la ak weccoonte xalaat.
Macha Allah.
Loolu laa ne woon am naa ci kàddu yu may wax. Muy ñëw fii bu dookutoon beneen parent, xale bi ba léegi jàngatu. Daka daan emal demal jàngi école, mu dem feneen dem jaari fa. Yaa jama di toppatoo loolu, di ko suivre, di ko suivre ba xam ne xale bii am na 3 jours yoo xam ne jàng si boo mi ngi def CE1. Mu ñëw fii ci école bi. Babacar mii maamam ñëw na wax ma ay défaut yoo xam ne def na ko. Loola duur ci sa maam, ci yow la.
Xaaral filmé yow.
Dafa wàcc ñëw xotti ay kayit yépp teg. Maamam keroog bu ñëwee fii fa ne da koy dóor fii ci école bi, ma ne ko déedéet, école bi moom boo xasee ba ñëw mënatoo kaasal sa bopp, demal wax ko maître wala nga wax ko directeur. Xam nga defoo boobu duur ci sa maam, ci yow moomu la.
Ci moom la de.
Kon élèves yi tamit am nañ sikk, buñ jël lépp rek ñu jox ko parents yi. Nañ wax sikk si élèves yi pour ñu mën koo saafara. Fii dañ fee ñëw pour saafara feebar yépp. Kon nag feebar bu ci ne nañ ko souligner. Dégg nga? Baax na.
Taïba Niassène TV di seen chaîne YouTube bu bees tàkk. Lépp lu ngeen soxla ci ay information mun ngeen ko fekk foofu ci wàllum économie, mbay mi, càmm gi, waaye itam politique. Couche sociale yépp nag bàyyi nañu leen xel, ndaw ñi, mag ñi ak jigéen ñi, rawatina ci wàllum transformation produits locaux. Gaaw leen gaaw ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube bii di Taïba Niassène TV ngir rek ngeen mun a xam lépp lu xew ci seen commune, waaye itam ci département bu Nioro, xawatina région bu Kaolack. Taïba Niassène TV, xamal askan bi rek moo ko tax a jóg. Kon nag jàpp leen ne dara dootu leen ump ci commune bu Taïba Niassène. Lépp lu ñu fay def daanu leen ko faram-fàcceel ci seen chaîne YouTube bi. Gaaw leen rek ngeen abonné.